Yóbbante ko ko yóbbante woon, yóbbante ko staffam, mooy lam doon def, bu mu ci tere, bu mu ci bàyyi dara dara dara, nañ ko bàyyi ba arbitre sifflé, mu dagg jéng yi dox ci sa kaw. Mu ngi ne jàkkaarloo ak yow, ndax wax jooju doo ko waxaat mu dégg ko, lan nga jublu ci Tapha Tine dox sa kaw?
Non, dama ne mbër kenn du ko changé loo mooy noonu. Gis nañ ko muy dagg jéegi di dox ci kaw gars yi. Mbër moom kenn du ko changé loo mooy nañ ñëw ci muy ñëw rek, ñu koy xaar incha Allah.
Lan moo tax nga bëgg mu dox sa kaw?
Non, bu mu dox sama kaw mooy ne la yaa ma posé question boobu, Tapha Tine arbitre sifflé mu dox sa kaw. Ba arbitre sifflé mu taxaw, looy def? Man ni kenn du changé loo mooy noonu, kenn du changé loo mooy noonu, te xam naa ne jour bi incha Allah dina ñëw.
Da ngay ñaan Yàlla sama bàyyi mu def mu
Non, déggoo ma de, wax dëgg la laaj.
Dégg ma la, waxal ma ne.
Waaw, da nga ne ma arbitre bu sifflé Tapha Tine taxaw, looy wax, looy def? Mooy ni kenn ko bàyyi loo mëninam, n'est-ce pas? Waaw, loolu la.
Da ngay dox ci kaw kon nga doon def ak li mu bëgg, ndax dégg ko la.
Lamine, maa ngi lay nuyu di ko nuyu. Arbitre bu sifflé ko fa bàyyi, loolu laa la mën a wax tout court quoi.
Arbitre sifflé moo fi bàyyi Eumeu Sène bi.
Moo ko fa bàyyi.
Eumeu Sène tontu ki nee na arbitre sifflé moo fi bàyyi de.
Maa ngi xaar ci géew bi rek, jàmbaar. Yàggatul dara, nañu tëj ci biir géew bi.
Loolu moom jarul wax quoi, maa ngi lay xaar ci géew bi moom, wax ju yàqu la. Yàgg dañuy tëj barrière mag yow, te bu ma la nee puusal da ngay puus. Arbitre bu sifflé la fa bàyyi.
Yow mënoo ma puus loo bii, maa la mën, maa la doole.
Ok.
Lu leer laa wax.
Bu ñu yeggee, dinaa la duma, dinaa la
Dama lay dóor ba nga set. Maa lu leer laa wax. Yaa ngi rëy laa di jox rek ma waaw, ba suuf si maa ngi xaar.
doo puus, doo
Dinaa la mën a waxee.
Xoolal, bu suur baa nga taxaw. Waaw. Billahi wallahi, bu suur baa nga taxaw jéem a fay.
Yow ku la mën a ëpp doole sax mënuma puus wala ma puus.
Nga suuf si na nga taxaw. Na nga taxaw. Na nga taxaw.
Yow suba ngay xam.
Booy taxaw, booy duur. Taxaw. Taxaw di tas ay dem di laaj ay ndox moo jeex. Non, ñun dañu taxaw ay ñu bëree bëri ñëw taxaw di xaar, taxaw di tas dem di laaj ay ndox, non. Loolu jeex.
Nga ni wax ko ci micro bi.
Seen wax loolu laa koy ñaan. Yar yeeg di daw di laaj ay ndox, di tas ay ngëm, di jël temps, loolu jeex na. Na taxaw. Moom moo gën a doole.
Wala.
Duñu ngaaga, duñu ngaaga.
Tapha Tine doole, est-ce que war na ko ngeen?
Nañ xaar suuf si rek.
Mais bu suuf si nga daanu rek. Arbitre bu soufflé la fa bàyyi, nga daanu am.
Waaw.
Wax amul.
Yàlla ko ma ne ñëwee ne ko.
Wax amul sambin.
Ma ne Yàlla ko ma ne. Ah. Ñëwee ko.
Day soog, day soog rek. Kii yëpp ay taasu la, day soog. Le suuf si nga taxaw ma du ma ko daan ko, c'est tout.
Père nee na ma taxaw ci digg bi. Père, loolu wóorul.
Mais Lamine, Lamine, man dama am lu ma bëggoon laaj.
Waaw.
Dafa mel ni Eumeu Sène da doon nelaw yeewu.
Yow na.
Eumeu, lan moo la yee ba nga jóg ba aalu nii? Lu la Tapha Tine wan la wala lu la Tapha Tine def la? Loolu rek laay laaj.
Da ngaa dégg Eumeu Sène wax.
Déedéet.
Nee na moo ko ëpp doole. Nee na da koy dóor ba mu sedd.
Dóor ba
Sedd, sedd.
Taxawee ma jàngal ko bëre, bu taxawee ma jàngal ko boros. Te su kenn waxul lool.
Bàyyi leen ko mbër rek.
Maa ko tax a bëre, maa ko gën a assuré ba spectacle lay def. Man bëri bu wér te wóor laa yor, wax naa la ko du benn. Voilà, lu wér laa koy tegal, jàpp ko daan ko incha Allah.
Jàmbaar, man aaru bëre, aaru xare dama ko maîtriser, aaru xare.
Maanaam aaru xare.
Aaru bëre, aaru bëre, aaru xare.
Waaw.
Dama ko maîtriser.
Bu suur ba taxawal, xoolal, bu suur ba bul teelal la taxaw, bul arrière, bul def dara, loolu rek laa lay ñaan, dégg nga?
Yow da nga yàq sa wax rek, jarul wax.
Non, taxawal, loolu laa lay ñaan, man loolu laa lay ñaan, bu suur ba taxawal. Leer na.
Li nga war a def du moo la koy
Nga ne? En tout cas, l'heure est grave. En tout cas, lii xeeñ Babacar mooy combat jànq bi ñu doon wax. Ñoom ñaar xiifante nañu, ñoom ñaar nattante nañu ci taxawaay, nattante nañu ci doole. Mais dama bëgg a caméraman yi ñu zoomé ni Eumeu Sène di ñaqee ak ni Tapha Tine di ñaqee. Kon kenn ku ci nekk tey am na foo teg combat bi. Lan ngay wax waa Pikine ak ñi la sopp, Eumeu Sène?
Waaw, di nuyu waa Pikine yëpp, lu may wax rek, di nuyu waa Maka Dianga, waa Bawol, di nuyu waa sama mbokk séeréer yi ak sama mbokk joolaa yi, di nuyu waa Mbao bu baax a baax a baax, di nuyu tamit aussi ñu may jàppale ci combat bi yëpp, ku ci mel ni Khady Traga, ñu koy nuyu, di nuyu docteur Macoumba Diouf, waa Lat Mbengue ñëpp, waa Rose tamit ñu leen di nuyu. Di woo tamit si waa Gambie, fans club Gambie yëpp ñu ngi leen di woo.
Pikine waay.
Ibou Djibo tamit, Ibrahima Diop, Kajoor, combat sa production, combat bi sa combat la. Di woo aussi waa Pikine, rawatina maire Abdoulaye Djigo, di woo Thierno Ndom, di woo Isaaxa, di woo Lat Diop.
Le ministre.
Le ministre Merci, ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax a baax.
et le parrain.
Di nuyu ñëpp daal, ku ci nekk turam ak santam. Waa Waalo tamit aussi ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu tamit Pape Mor Sidi.
Ok, Tafa.
Waaw, di santaat Bawol Bawol yi rek, di leen woo ci bés bi, di nuyu waa Refane, di nuyu aussi suma quartier ba, waa Louga, waa Altéri, waa Louga Chéri, ñëpp maa ngi leen di woo ci bés bi. Di woo aussi sama ñaari maire yi, muy monsieur le maire Djibi Thiaw, monsieur le maire Ahmed Dieng, xam nga, Daouda Tine, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, xam nga, Ablaye Tine Khombole, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, xam nga, ñu jàpp ci bés bi comme daal dañu doon def, ñoom Assane Ndiaye, ñoom Bada Ndione, xam nga, Daouda tout, voilà. Moussa Diouf aussi maa ngi lay nuyu, yow yaay suma artiste.
Oh.
Di woo Bawol Bawol yi yëpp nag, borom Bambey El Hadj Dia aussi maa ngi koy woo. Voilà, di woo monsieur le ministre bu bees bi, Lat Diop aussi.
Lat Diop.
Nga ñëw jàpp ci bés bi rek comme d'hab quoi. Voilà, di siyaare ñëpp, di bëgg ñëpp, xam nga, di woo mbokk yëpp daal, suñu mbokk séeréer yi, Bawol Bawol ñëpp ñëw jàpp ci, incha Allah rabbi, ñëw daal ay dem suñu yoon.
Père Mansour Diop tamit maa ngi koy nuyu bu baax, vraiment kuy sonn ci man la. Père, gis naa jàppale bu baax. Père Bourkhane, ñu ngi lay nuyu bu baax. Max ak seen fay, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax.
Bëri na.
Di nuyu tamit waa Bawol bu baax.
Ok, bëri na bi nañu koy